Mbokku waa Sénégal, tey am nañu mbégte ñëw fii ci makkaanu Pastef, ñu duppee ko kër président Mamadou Dia, muy tur wu màgg woo xamante ni day fàttali histoire, day fàttali cosaan, day fàttali jom, day fàttali bëgg sa réew. Kon ku gis président Mamadou Dia mënatuloo tiit, mënatuloo ragal, mënatuloo raf-rafi, mënatuloo dellu gannaaw. Ñi ñëw fii ci makkaanu Pastef ngir indi suñu jàppale, suñu taxawu, suñu dooleel, suñu wéttal ci Ousmane Sonko, nga xam ni saay-saay moo ko tuumaal, teg ci deram lu ñaaw, teg ci deram lu salte, ngir toroxal ko, ngir gàkkal deram. Ndaxte réew mi ñi ko ŋànk jiite ko, ñoom lu tilim lañ xam, ñoom jubadi lañ xam, ñoom lu salte lañ xam. Ñu dem ba am yéene gor yi nekk ci dëkk bi, bëgg gor yooyu di laqatu, bëgg gor yooyu di tëju, bëgg gor yooyu dootuñu amati fit, dootuñu am taxawaay ngir waxal seen réew, ngir waxal seen askan, ngir xeexal seen réew. Jëf ju ñaaw jooju, wax ju ñaaw jooju moo tax ñu jóg di woo askanu Sénégal, di woo aji bëgg réew fu mu nekk, di woo góor ak jigéen, di woo Sénégal ñu taxaw ci wetu Ousmane Sonko, jàppale ko, xeexle ko su ko laajee. Ñu wax président Macky Sall fi muy woo askan wi de du jàmm, ay la, waaye mbir mi du mook Ousmane Sonko, mook ñépp ñi bëgg a dund ci ngor, mook ñépp ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dund ci moom seen bopp, mook ñépp ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dund ci démocratie, bëgg a dund ci moom Sénégal, mook ñoom la. Bu arrièreul, reculé wul, ay wi nga xamante ni mooy am ci réew mi, moom moo koy taal. Bu bëggee xañ Ousmane Sonko ak xam, bu bëggee faagaagal Ousmane Sonko, dina xam ni li xale yi wax guerre day saf mondial, guerre bi dina saf mondial. Ñi bëgg askanu Sénégal, ñi yeewoo ci réew mi, ñi yeewoo bitim réew, ñi xam ni mbir mi du mbiru Ousmane Sonko ak mbiru Pastef, walla képp koo xamante ni jàpp nga ni mbirum Ousmane Sonko la walla mbirum waa Pastef la, yaa ngi ci réer, na nga gindeeku. Mbir mi ñi ko nos, ñi ko taxawal, ñi ko xëpp ci réew mi, xëpp ko ci waa Pastef, seen yéene lenn dong la, mooy daaneel démocratie Sénégal, mooy nërmeel démocratie Sénégal, fexe ba nga xamante ni réew mi day dox ñoom ci seeni bëgg-bëgg, ci seen bakkan, ci seen coobare, ca ñoom seeni bëgg-bëgg mooy seeni bëgg-bëgg waaso ak seeni famille ak lañu cay am. Loolu moo tax a jóg mbir mi.
Ñi xamal askanu waa Sénégal ni Macky Sall, bi mu toogee ci nguur gi ba léegi, day jëfandikoo bànqaasu réew mi ci nu ko neexee ngir mën a dal ci gor yi nga xamante ni dañoo nekk ci réew mi. Li ñuy tuddee justice fii ci Sénégal, bi Macky Sall jëlee réew mi ba léegi, Macky Sall day jël justice boobu, laab ko, tënk ko, jatan ko, ba justice boobu du am daraja ji ko war a ji ko may mu mën a àtte nit ñi ci dëgg. Ministre de l'Intérieur bii fi nekk, bi mu fi nekkee ci justice bi, ci CREI yi, ñu ngi koy fàttaliku, ñoom ci seen bopp ñoo sànq Karim Wade. Kon ministre de l'Intérieur boobu, Macky Sall neexale ko liggéey boobu ñu defoon, tey nommé ko tey jii ministre de l'Intérieur. Moom moome xanaa jàpp ma ni rek daa bëgg a njukkeele Macky Sall ci lim ko nommé ministre de l'Intérieur, mu njukkeele ko Ousmane Sonko. Kon mbir mi li ko lal mooy nërmeel démocratie Sénégal, ndax justice amatu fi. Justice boobu moo xañ Karim Wade bokkul ci élection 2012. Foofu mu jaaroon utiliser justice moo ko mayoon mu fexe ba Khalifa Ababacar Sall bokkul ci élection yi. Bukki bi fa jaaroon mattoon ñu, bukki boobu moo ñëwaat. Ndax nag Sala Bigué mi ngi nekk ci réew mi, nee na moom daa bëgg a nekk champion ca làmb ja, ca du bëre. Yaawu jaal sax nangu naa bëre. Moom nee na dafa bëgg a nekk champion ca du bëre. Mbër mu jóg taxaw di kaamil, Sala Bigué ni takkal leen ma loxo yi, yeewal leen ma tànki. Kon Sala Bigué li ko tax a jóg ci mbir mii du lenn lu dul troisième mandat ci boppam la bëgg, ca ragal mbër yu mel ni Ousmane Sonko. Bu askanu Sénégal seetaanee fi mu jaaroon ak Karim Wade, fi Sala Bigué jaaroon ak Khalifa Sall, foofu la Sala Bigué di jaar ak Ousmane Sonko. Loolu moo tax askanu Sénégal war a jóg taxaw wala jàmmaarloo ak moom,